Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk seetaankatu Mafatihul Bichri, chaque fois dañuy am mbégte ak contentement ànd ak yéen ci suñuy programme. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff Jàmmalaay, Yoff Seydina Limaamu. Waaye ku dégg tey ji Yoff rek muy dimanche yemoo ko 18 ci weeru mars, ñu ngi njukkal di sargal ki nga xamante ne nii mooy Chérif Abdoulaye. Chérif Abdoulaye nag, képp ku ko dégg rek sa xel dina dem ci mooy xalifa général des Layènes. Lan moo waral cant gi ak lan moo tax ñu koy cant? Incha Allah neskis rek di ngeen ci xam dara. Waaye jamono ji may àddu, ñu ngi fii ci buntu institut Seydina Limaamu Laahi Al Mahdi. Fii nag la ñuy amalee ab consultation boo xamante ne nii dafa gratuite. Consultation bi dina bokk na ci consultation du col de l'utérus, waaye ak yeneen yoo xamante ne nii incha Allah buñ duggee ci biir rek dinañu ci wax ay leeral. Waaye lii yëpp boo ko gisee, waaye lii yëpp tamit boo ko déggee, seen xel dafa war a dem ci Ahlul Kiram, ndax programme bi ak yi ngeen xamante ne nii yéen a ko fi gis yëpp, ñoom ñoo ko waral. Ba tax na dañ leen di sant di leen gërëm, parce que du hasard tamit chaque année rek ñu jël di njukkal ki nga xamante ne nii mooy seen xalifa bu tedd bi, waaye tamit ki nga xamante ne nii mooy soxna laale ne woon soxnaam su tedd googu ñu koy delloo waale njukkal. Dañuy ànd ak ñun, dañuy ànd ak yéen téléspectateur Mafatihul Bichri dugg ci biir incha Allahu. Bu ko defee ngeen xool naka la consultation gratuite di déroulé ci biir. Ko waxee woon rek, ñu ngi nii ci biir institut islamique Seydina Limamou Lahi. Kenn ci ñi nga xamante ne nii ñoo doon amal consultation gratuite mu ngi nii suñu wet taxaw. Xanaa ñu wax ko rek mu présenté wu. Gannaaw présentation bi rek nga xamal ñu lan moo wundu woon bés bi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Man maa ngi tudd Koumba Dieng, ñu gën maa xam ci madame Ndir. Ma nekk AMS équipe mobile 03 bu Marie Stopes International.
Mu mel ni présentation baa ngoog, waaye ñu bëggoon xam rek tey journée bi ngeen doon def nan la tëddee.
Waa, journée bi dañ ci ànd ak waa Ahlul Kiram, benn daayira la boo xam ne Maam Ala Thiaw moo ko jiite. Ñu ñëw di leen appuyer parce que dafa am ci seen biir ay médecins ak sage-femme, ay infirmiers. Ñu amee activité dañu ciy def consultation gratuite. Dem nañ Ndiéguène, région de Thiès, ci Pout. Ñu àndoon aussi ak ñoom Cambérène, tey ñu ànd ak ñoom ñëw Yoff fi nga xam ne fi laa dëkk. Bi ñu ñëwee nag dañuy def ñun suñu wàll, am na consultation générale, am na aussi gynécologie, muy li ñuy def muy dépistage cancer du col de l'utérus ak traitement des IST ak li nga xam ne mooy wàllu planification familiale.
Macha Allah, mu mel ni nit ñi tamit ñëw nañu bu baax wuy si li nga xamante ne nii mooy consultation yi ngeen doon amal.
Waaw, wuy si nañu nag, ndax depuis 9 heures ñu ngi fii. Bi ñu ñëwee am nañ suñuy garab. Wax dëgg Yàlla, partenariat bi yaatu na, ndax région médicale seen médecin chef ñëw na ànd ak le médecin chef du district, moom it yónnee na fi équipe ak waa Ahlul Kiram ak Marie Stopes. Suba ba léegi ñu ngi fi, mais gis ngeen ni nit ñaa ngi ñëw ba léegi, pareeguñu. Bëggoon nañu wàcc sax depuis 15 heures, mais munoo dem di fi bàyyi ñi nga xam ne ñoo ñëw sàkku si te garab yi jeexul aussi. Fi la ñu nekk ba keroog rek nga xam ni gisatuñu kenn ku ñu faj, bu ko defee ñu door a wàcc.
Macha Allah, mu mel ni am na conseil booy jox ñi nga xamante ne nii dañuy faral di am ay jàngoro te ñuy ragal ñenn ñi ci biir, ñenn ñi ci ñoom sax di daw li nga xamante ne nii mooy askan wi. Lan nga leen di dénk rek ñooñu?
Waa, loolu lu am la, parce que boo gisee ci volet dépistage cancer du col bi, jigéen ñu bari ñeme wuñ ko, ndax ku ne xam na ampleur u cancer nu mu toll ak fi mu yegg tey. Da ngay gis ku dégg am na ci sa koñ nga ne man de bugguma dem ñu may dépister di ma wax li ma dal, mais defe naa nga xam li la dal précoce, teel ci jóg précoce li jën ci ko, ndax cancer début bu dee dañoo gis col suspect, am na fu muy toll dañ koy faj, am fu muy toll da ngay am sa ay traitement yooyu def ci médecin yi nga xam ne ñoo koy suivre. Mais nga toog xamoo li la dal ba benn jour ñu ñëw ñu annoncé la ni la cancer moo la dal, bu boobaa góoma ni mënati nañ ko faj. Dépistage bonul. Liñ leen di moytuloo nag lenn la, parce que dañuy wax ni traîner ak infection bu yàgg mun na ko jox jigéen. Ñu ni ku ko munul am, mu ni ki nga xam ne musul am rapport sexuel ak góor, mais ki ko munta am mooy ki musul am rapport sexuel ak góor. Mais benn jigéen bu musa am rapport sexuel, mun nañu wax ni moom kat war na mën a dem di xooli boppam. Beneen bi, ñi nga xam ne dañu bokk ay jëkkër muy wujj yi te ay jullit lañu, dañuy am ñeenti soxna ba leneen mi ngoog. Beneen bi, secret femme yi surtout surtout, te ñu bëgg média bi jàppale ñu ci ni ñu ci Ahlul Kiram di jàppale, parce que Ahlul Kiram ñu ngi ñu ciy jàppale. Daaw dañu ñëw ñu def sensibilisation, def émission Jàmmalaay FM, defuma publicité, mais bi ñu ñëwee fii dañoo fekk nit ñi toog di ñu xaar, ndax ampleur sensibilisation bi ñu jàlle au niveau de la rajo. Ñu ñëw ñu am fi ay différentes IST, am fi sax ay col suspect, mais ñu ni leen nag léegi seen wàll leen la. Bi ñu defee ba def suñu feedback bi ñu paree journée bi, dem leen ngeen sensibiliser population bi, parce que li daayira di dajale léegi dara dajaleetu ko Sénégal.
Fi di daay la di dajalee nit ñi, surtout jigéen ñi, bareetul ci benn instance bu koy dajale ci jigéen. Ñu dem di ci sensibiliser. Ren ji Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, touché nañ lu toll ni li ñu touché woon daaw, plus d'une cinquantaine de femmes, mais amaguñ ci benn col suspect, macha Allah, parce que dañ leen di wax ne moytu leen secret femme, cristal yi, nañu moytu feuille menthe yi, nañu moytu secret femme ñi jënd ci marché yi, glace yi, lu nekk lañ ñuy wax.
Maanaam yooyu yëpp dafa am ay effets yoo xamante ne nii maara day taali bu jàppee ku jigéen ki rek mën na ko jural ay jàngoro.
Dafa am. Bien sûr, parce que dañuy wax ni kanamu jigéen suñu borom moo ko sàkk. Ba mu ko sàkkee ba pare, def na ci saabu, def ci ndoxam, def ci li koy raxas ak li koy lenkal. Yow jigéen rek ñu terala ne bul fa dugal sa loxo di ko raxas. Benn nga dem jënd secret femme, dafa am lu ñuy wax flore vaginale. Tey kër gi gis nañ ndaje mi ni mu mel, gendarme yaa ngi fi, ñoo yor suñu sécurité. Foofu tamit Yàlla def fa sécurité wu boppam, ñu koy wax flore vaginale. Soo fa dugalee sa loxo rek, dañ ni mun nga rey gardien boobu ci niñ ko mën a mandarga pour nit ñi am dégg-dégg boobu. Waa nga dugal fa loxo bi rey flore vaginale, nga def fa beneen produit boo xam ne c'est toxique, xamoo fu ñu ko defaree, xamoo lu ñu ko defaree. Ñeneen ñi dañ may wax ni ma dinañ ci boole di ci def lem. Ñeneen ñi ne la waaw, feuille tabac pon bii ñuy tox dañ koy jël di ko def secret femme, di ko def seen sec pour lan? Yokk ngóor seen borom kër wala safal. Bu la safalee tey, bu subaa mu yàqal la lu ëpp loolu noonu. Li ngay jënde nag 200 francs ou 300 ou 500, bi ci gën a cher 1500, mu stérile bi, di ci lor sa bopp, gisuma lu ko jar. Ndax infection dafay tëj jigéen, du am doom. Ni muy tëjee jigéen noonu la koy wàllee jëkkëram, mu wàllu ko yeneen i wujjam. Kon nañu moytu secret femme yi nga xam ne ñu ngi koy jënd. Ñu bëgg tamit daayira yëpp xool ci Ahlul Kiram, def leen référence, sensibiliser jigéen ñi ba nga xam ne bu ñu dikkatee sax peut-être du ñu dépister kenn, duñu fi gis kenn comme tey. Ndax li ma gis daaw ak li ma gis ren am na différence. Kon liggéey bi mucc na ayib, maa ngi ci kontaan lool, macha Allah. Ndax su ma sañoon du ma gis benn jigéen bu am sax infection bay am col suspect.
Macha allah, ja Mafatihul Bichri gërëm la bu baax a baax. Waaye mu mel ni tamit ñoo ko déggandoo, jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo bëgg lu leen neex wala lu neex seen borom kër bay jëfandikoo yenn yoo xamante ne nii da leen di lor, waaye tamit bànneexu benn fan, ñaari fan, ñetti fan mu tëral la à vie tamit. Yaakaar naa ni loolu la madame Ndiir daal di leeral fii léegi. Macha allah, lépp nag bokk ci programme mu Ahlul Kiram. Danañuy wéyal incha allah programme bi ci yeneen yi nga xamante ne nii Ahlul Kiram ba tey ñu ngi ci sóob seen loxo fii ci Mafatihul Bichri rek lay xewee. Keneen ci ñoom xanaa ñu laaj wax ko rek mu présenté wu moom.
Asalaamaaleykum Ba Waxtaar, man maa ngi tudd Baye Malick Laye Wade, je suis le président de la commission santé environnement bu Ahlul Kiram.
Macha allah, mu mel ni yéen lañ dénk wàllum social bi. Ñu bëgg a xam rek consultation gratuite yi ngeen di amal bi mooy ñaateelu édition.
Yaakaar naa bi mooy 11e édition ñu koy teewee tey fii si Yoff, mais 11e édition aussi si yeneen localité yéen def ba pare. Depuis février ñu ngi ci activités yi. Dem nañ Ndiéguène, région de Thiès, ñëw Cambérène, 11e édition aussi fii ci Yoff.
Ndax mën nañ xam rek programme yi nu muy tëddee?
Waaw, programme bi ni muy tëddee comme ni nga xamante ni moom lañ ko daan defee rek, am na quelques yu si yokku, dañ koy sant Yàlla. Mooy médecine générale lan def, consultation pédiatrie pour xale yi ak dépistage cancer du col avec Marie Stopes. Donc ànd si ak ñoo xamante ni waa Lion Assistance médicale ñu assuré woon na consultation médicale gratuite bi ak waa centre Philippe Madeleine Senghor. Ñi nga xamante ni waa Marie Stopes la aussi ñoo res dépistage cancer du col bi.
Mu mel ni c'est pas du tout facile ngeen indi fi ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci métier faj meek faju mi, mu nekk loo xamante ne nii tamit c'est pas évident. Nan ngeen di def rek ak yan condition ngeen di amal pour ñooñu rek daal leen di mën a wëy si?
Waaw, yaakaar naa ni ñooñu ay partenaires lan déjà. Partenariat bi signé nañ ko yàgg na ba suñu activité sociale yëpp ñoom dañuy ñëw répondre massivement. Ren nag aussi dafa am ñu ci yokk muy waa Yoff, di aussi di gërëm docteur Diop de passage, waa centre Philippe Madeleine Senghor, ndax non seulement ñëw nañ participer massivement si consultation médicale gratuite, mais aussi andiwaale seen i médicaments ak seen i matériel. Kon loolu aussi c'est à saluer vraiment.
Macha allah, ñu koy jaajëfal bu baax moom Malick bi nga xamante ne nii moo ñu doon xamal rek li nga xamante ne mooy programme yi Ahlul Kiram doon amal. Xanaa boo amee loo ci doole rek, Malick.
Waa sañ ñu tëj li nga xamante ne tey moom lañ tijji muy consultation médicale gratuite. Yaakaar naa ne suñu responsable moral Maam Alsaan moo waral lii lépp, ndax ñun ay ndaw lan yu dem defi médecine ñëw, mu jël programme yëpp dénk ñu ko. Donc moom da yaakaar naa bu ñu amee réussite bi si moom la jógee, te moom mooy le responsable moral Ahlul Kiram. Kon aussi dañ koy sant di ko gërëm ci lii, di gërëm aussi suñu grande sœur Thiawlaay mi nga xamante ne aussi côté médicament yeeg personnel médical ñu bëri aussi déployé na leen ñu ñëw fi.
Kon ñooñu aussi dañ leen di gërëm garaaw ginnaaw aussi bi ñu gërëmee suñu président association Ahlul Kiram muy Abdoulaye Diop Seck. Waaw, di gërëm Ahlul Kiram gi yëpp, di gërëm ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ñëw participer massivement pour la réussite de cette activité.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni rek dañuy jàll na le kenn ci patient yi nga xamante ne nii bénéficié wu nañ ci li nga xamante ne nii mooy consultation gratuite. Bu ko defee ñu daal di koy laaj moom consultation yi nga xamante ne nii da ci dee di bénéficié wu, nan la ko gisee ak tamit nan la koy dundee. Xanaa Ablaye nga topp ma rek, incha Allah ñu xool benn ci patient yi.
Suñu ndimbal la di ñaanal Baye Ablaye, Yàlla fa yàgg te gën a wér ak axlu bayti bi yëpp ci barke Baye Laye moom Seydi. Ñu naa dañu kontaan ba suñu xol man xam ne sax la ñu war a wax, waaye consultation yi moom baax na, tubaarkàlla, macha Allah, ndax dimbali nañ yëpp, dimbali nañ yëpp. Kon loo ko demee hôpital, boo ñëwee fii dangay faju, ñu may la garab nga dem te doo fay dara. Ñu gis déedéet, dugguleet kay, dugguleet kay, yàgg nañu kaa def, tubaarkàlla, macha Allah, te dañ ci gis suñu bopp, dañ ci faju ba tubaarkàlla, macha Allah, ñëpp a ciy wér. Dañ lay faj, may ñuy garab. Ñu sant ci Yàlla bu baax nag, di sant Baye Ablaye, Yàlla fi gën a yàgg te wér. Kontaan nañu torop.
Macha Allah, ñoo ko gisandoo. Ba tey ñu ngi fii ci jàmmalaay Seydina Limaamu mu tedd mi. Ñu ngi fi andi nag muy sargal xalifa bu tedd bi di Chérif Abdullah. Moom nag ku ko dégg rek sa xel dem ci jàmm, ba tax na jàmmam jooju la jël tuddee ci këru diine gu nekk rek ab doomam. Ku ci mel ni Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, léegi tuuti di ngeen ko fi gis incha Allah. Ku ci mel ni sëñ Mansour, ku ci mel ni Magum Kër, waaye ku ci mel ni tamit Ibou Séni mu baax mi. Waaye incha Allah gis ngeen tamit li nga xamante ne nii mooy col gu weex gi. Koo gis rek lu weex la sol, koo gis tamit Laay Maxtaar lay nuyoo. Loolu yëpp di symboliser Laayeen, loolu yëpp di symboliser ay jàngaleeb Seydina Limaamu mu tedd mi. Waaye tamit cant gi tamit boo seetloo doomu Chérif Abdoulahi ñu ngi fi, ku ci mel ni Baye Ndiine, ku ci mel ni Maam Alalaay, ku ci mel ni ñoom Magum Kër, waaye doomam yi jigéen ñi tamit macha Allah ñoom ñëpp wuy si nañ, ku ci mel ni ñoom Soxna Faati Thiaw ak ku ci mel ni ñoom Khady Thiandoum, macha Allah. Mu mel ni daal tey cant gi ki ko yeyoo ñu ngi ko koy sante muy Chérif Abdullah. Moom nag cant gi doorul ci moom, ndax ki nga xamante ne nii mooy maamam da koo gërëm, papaam da koo gërëm, waaye ay magam macha Allah dañ koo gërëm. Ba tax na rek dañuy programme baa ngi noonu ci ma faatul bu ci rek lay xewee. Mu nekk nag guleet loo xamante ne nii ñu ngi koy door a amal ci télévision bi, muy ñu dem seet yeneen këri diine yi, rawatina ñi ci mel ni kër Seydina Limaamu mu tedd mi. Sikarkat yaa ngi sikar, sikar si neex na macha Allah, waaye si kanam tuuti incha Allah di ngeen ci dégg ku ci mel ni Serigne Moussa Gueye Laye, moom nag mooy porte parole xalif général des Layènes, waaye tamit ay discours doomam ku ci mel ni Seydina Laye moom mooy taawam macha Allah. Programme baa ngi noonu fii ba après timis ta incha Allah. Boo leen ñu suivre rek bu soobee Yàlla dara du leen ci rëcc ci segam neex na sunu borom.
Bilaay Jaw yaa baabay. Loxo ca kaw, loxo ca kaw. Général ba yaa baabay. Loxo ca kaw. Général ba yaa baabay. Général ba yaa baabay. Sa baay de, sa baay bi mam baay laay moonu ka way la. La ilaha illallah maam.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Ah. La ilaha illallah maam.
Loxo ca kaw.
La ilaha illallah maam.
Dégguma la de.
La ilaha illallah maam. La ilaha illallah maam. La ilaha illallah maam. La ilaha illallah maam. Baay Laay yaanu ko wax loo woor na.
Amul moroom xanaa boroom. Ku am moroom du sa moroom. Buur Yàlla mooy ki ka fal waay. Baay Abdoulaye Thiaw amul moroom xanaa boroom. Ku am moroom du sa moroom. Buur Yàlla mooy ki ka fal waay.
Kàddu nuyoo ak kàddu ziar, nuyoo bu sell ak ziar boo xamante ne am na fu mu commencé ma amul fu mu yem mukk. Di ko nuyu, di ko ziar suñu baay boo xamante ne kenn la si ñun, kenn la si jamono, muy xalifa général des Layènes, Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu koy ziar bu baax, di ñaan suñu borom mu yàggal ko suñu kanam, mu yàgg ñu leeral, yàgg ñu gunge. Ñu jël nuyoo Ahlu Bayti yëpp di ko teg si loxo doomam ju tedd ji toog pour que mu jottali ñu leen ko. Ñuy wax ne suñu kàddu tey gi fii kàddu ndaw la bu ñu yónni. Ku ñu yónni nag xam ngeen ko, mooy son excellence le président Macky Sall, président de la République du Sénégal. Bon nag kàddu ñuy wàcceel fii kàddoom la, mi ngi ànd ak ñun si cantu tey di sant ku tedd ki fii si place maamam Seydina Limamou Al Mahdi. Président nee na mu ngi ànd ak yéen cant gi, di tàllal loxo ngeen ñaanal ko si bés bu tedd. Ñaanal ko nag mooy ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal. Ngeen ñaanal ko mébétam si réew mi ak li mu yéene réew mi, Yàlla defal ko. Du ma yegg nag fi yóbbante soxna si yegg. Loolu yaakaar naa ne mooy mébét bi, mais xam naa ne bu seen ñaan nangoo loolu day am. Ñuy ñaan suñu borom leeru sama maam Laye Thiaw Laye, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu tëdd si booru maamam. Man day mënuma ko seede parce que sama maam la, te wax dëgg Yàlla daf ma wóor, daf ma jëloon teg ma si borom wuuf ma. Kon nag bésu tey bi maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yokk ay leer. Dama ñëw nag àndaale aussi ak conseil municipal Yoff, parce que c'est vrai que am na lu ma président dénk, mais am na loo yoo xamante ne sama askan waa Yoff la, ñoo ma ko jox, dénk ma ko, ma nekk seen maire. Maa ngi remercier conseil municipal bi ma gunge yépp, di wax ne nag yor dëkk bu tedd bu mel ni nga xamante ne moom mooy capitalu réew mi, Si ñaanalee yéen ñi xamante ne yéen yor làmp bi ñu niital, incha Allah du ñu juum. Loolu daal laa ne woon danaa ko si yokk. Ma leen di remercier encore une fois, di wax ne bu dul woon ñaari cër yooyu, ëpp na may taxaw fi di wax, parce que yéene wu ma nekk leneen lu dul taalibe ak doom. Maa ngi leen di remercier bu baax. Wasalaam.
Ñëpp xam nañ ni ñoom seeni kàddu, seeni jëmm moo gën a yell ci taxaw fii wax sax li ñuy bëgg a wax, waaye ñu ngi ñaan ci seen ndigal loolu, incha Allahu rabbi, Yàlla dimbali ñu ba objectif bi ci am ñu bañ koo génn. Njëkk yi tamit ñu ngi jël nuyoo yu tedd di ko teg ci loxol Seydina Taawu Chérif Abdullah, ambassadeur communauté layène, di jaar ci moom di nuyu mboolem njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gépp, nga xamante ni mukk mukk du ñu toog ci jotaay mukk di leen lim, xamuñu loolu. Jotaay bii ki fi toog mag fi moo yóbbaale géew mboolem koo xamante ni toog na fi te bokk ci kër gi. Di nuyu ahlulaay gépp, jël lépp di ko teg ci loxo Seydina, di ñaan Yàlla, Yàlla jotaleel ñu nuyoo yooyu ak ñaan yi. Xam naa ni incha Allah comme général mënuñoo bañ a wax, damay fàttali rek ni daaw lañ taxawoon fii, am lu ñu waxoon. Mu mel ni nag dañ dox tuuti nga nattuñu, ndax dañu waxoon ni dañu bokk ci ñi nga xam dañu gëm ni communauté bi ñu ñoo koy teel suñu bopp. Parce que nag li nga xamante ni jàng nañu ko ci communauté bi mooy waajur yi fi fekk, dañ fi fekk waajur yu am jom, waajur yu am lu ñu gëm, am lu ñuy bañ, nekkoon ay waajur yoo xamante ni ay nit lañ yoo xamante ni ay acteurs de développement lañu, ñu daan participer ci seen réew lañu. Mën nañ ci lim sunu baay, Baay Seydi Thiaw, teraanga lu rëy li nga xamante ni tey defal na ko Sénégal, tey ku ko doon xayma ci sunu jamono ji ñaata la ci ay milliards. Kon communauté Layène dafa nekkoon communauté boo xamante ni daawul tàllal loxoom, dafa daan taxawu réew mi. Ñun loolu la ñu gëm. Biñ ko waxee ba noppi nag, sëriñ bi dañ fa jógee mu woo ñu Idda ni ñu maison fédérale bële dañu bëgg ngeen taxawu ko. Yàlla di ñu defal sutura ci barkeem ak barke mag ñi nga xamante ni ñoo ne ci ginnaawam ñëpp. Yàlla di ñu defal sutura ba ñu def ko nële. Waaye may wax ni lu ma gëm laay wax. Ku ñëw itam félicité ñu, ma ne félicité boobu ñun moomuñu ko. Kuy félicité nga félicité Baye Djim Thiaw, bul félicité Mame Alassane Thiaw, ndax ñun ay jëwriñ la rek ñu yebal ñu taxaw fa, waaye xel bi, xalaat bi moom moo ko am. Te gëm naa ni keneen ku ko joxoon ci communauté bi itam nga taxawu ko. Kon félicitation bi yaa ko moom. Yow nag yaag say mag yéen a xam lu ngeen di def. Payug Sëriñ Ablaye yaa ko moom. Li ma la wax loolu laa gëm. Sëñ Ablaye na la fay, loolu ñu ci may baax na sëriñ bi. Ñun loolu ñu gëm. May lancer appel. Mooy li ma waxoon daaw rek, ci lay delluwaat. Damay wax ni maa ngi gërëm li nga xamante ni démarche ci ndigalu Baye Ndiine ak ñoom Seyna Idda ànd ak commission bi yor appel bi, ñi doon def ay collecte ci diir bu gàtt, laay nu wane seen pas-pas ak bëgg gi ñu bëgg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. May wax ni loolu message la ci ñun ni lu ñu bëgg a def mën nañ koo def. Dañuy wax ni ku ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa. Sëñ bi nee na kon nañu fexe ba kenn du ëmb suñu sànqal ba ñuy ëmbal kersa. Li fi nekk mën nañu ko. Ci ñaar la may yóbbu, mooy suñuy droit ak suñuy devoir. Suñuy droit ak suñuy devoir. Dañu am ay droit ci réew mi, dëgg la, waaye bu ñu fàtte yi tamit dañu am ay devoir ci suñu communauté. Te mag ñi li tax réew mi regoon leen mooy seeni devoir Cee taxawoon bu mat sëkk, daaw ñu xaar. May wax ni tey booy natt communauté Layène ëpp nañu 1 million di dem, ëpp nañu 1 million di dem. Prenons l'exemple tey 500 000 Layène, Layène bu nekk bu jaayante woon ak Seydina Limaamu 1000 francs, weer bi 500 millions la, 6 mois 6 milliards la, un an 12 milliards la. Luñ ci mënul def, luñ ci mënul def. Kon nañu gën a taxaw, nañu gën a taxaw. Acteur bu fi nekk moo may yóbbu ci beneen point bi ma bëgg a wax, mooy révolution égale action. Lu ñu taxaw defal nañ ñu defaluñu, loolu lépp am na solo, mais loolu lépp tey bu fekkee xeex bi nekk na ci li ñu bëgg a def ñu defal ko suñu bopp, xeex boobu moo gën a gaaw. Te communauté Layène communauté bu disciplinée la, communauté la boo xamante ni tey détail yu bëri nekk ci réew mi kenn musu ci dégg communauté Layène, te ñu ngi ñaan Yàlla buñ ci kenn dégg. Ñu ngi jëm ci ay xew-xew, ñu ngi jëm ci lu nekk. Nañu delluwaat fi nga xamante ni foofu la ñu sang bu mag boobu tegoon, te ñu def li sëriñ bi di wax, mooy lu summeeku te liggéeyal suñu communauté. Bunta bële, bunta bële, sëñ Ablaye ni mu ngi jàkkaarloog dëkk bi, te balaa noppi dina jël waa dëkk bi yëpp dugal leen fa. Daan na wax ni lépp loo xamante ni wóor na ni boo deewee doo ko yóbbaale fële, mu ne teel ko fee bàyyi. Kon gaa ñi nanu summeeku, nanu summeeku, xam lan mooy sens de responsabilité. Tey maam Alsaan lu mu def, lu mu kawe kawe, yorul dayo Baye Jim Thiaw, du bu Serigne Cheikh Mbacke, du bu Seydina bu keneen. Ku ci nekk sa niveau de responsabilité dafa am fu mu toll. Ñun ñu toll nag ci liggéeyal communauté bi, nañu summee ko doon ay taalibe bi liggéeyal communauté bi, te ñu xam ni kilifa gi kenn la, mooy Serigne Ablaye Thiaw. Loolu mooy les défis de l'heure. Communauté bi loolu la soxla. Soxlawul maam Alsaan Thiaw taxaw di wane ni moom nangam la, bàyyi laay mooy sama nangam. Loolu lépp am na solo. Nit lu mu am du ko xëccoo. Nanu summeeku, nanu summeeku. Doon naa ko wax jëmm ji, li tax ma koy wax, dafa am mbëggeel yoo xam ne it dafa jar a encouragé. Tey ñun nu ñu mel ak li nekk ci suñu bopp, bu ñu amul bu ñu canaliser ñu topp réew mi, mais ki la dimbali ba sa objectif yëpp nekk diine, kooku dafa jar di wax. Damay wax ne bàyyi ji jëmmum bi moo tax ñu fonk mbooleem kilifa bu fi nekk, dolli ci leen fonkoon, ndax loolu rek la ñuy jàngal. Sëriñ Ablaye ne daan ànde, sëñ Ablaye dafa bëggoon njaboot, sëñ Ablaye dafa bëgg nangam. Ku ko jege ku nekk njabootu Baye Laay fii nga leen teg. Kon maa ngi daanuwaat ci sëriñ Mor li mu tënk fële ci suba, mooy gaañ ñun xamuñu woon njabootu Baye Raan, xamuñu njabootu Baye Seydi Thiaw, xamuñu njabootu keneen, njabootu Baye Laay la ñu xam. Nanu jàppoo, jàppante te jàppoo, jàppante te jàppalante. Loolu moo fi nekk. Communauté bi am na leneen lu mu laaj. Suñu énergie nañ ko dugal ci leneen lu dul ay kuréel, loolu amul njariñ, amul njariñ. Serigne Ablaye xilaafaam xam lu mérité, ndax ki dawal maamam, dawal ay baayam, dawal ay magam, tey mu toog fi, ñun ñëpp tey li ñu war a def mooy ñu summeeku doon ay taalibe di ko dawal, ndax ñu fay li mu defal suñuy waajur. Loolu rek moo fi nekk. Kon may wax ni maa ngi jéggalu ñëpp. Différence nag mën na am ci lu nekk. Fi ma koy daanale sëriñ bi mooy ñun ñëpp mën nañoo uute ci li ñuy xoolee asamaan ak angle bi ñu koy xoole. Dëgg la, bu ñu téenee ku nekk mën na uute fi ngay xoole, mais bu ñu fàtte ni ñun ñëpp ci suuf la ñu taxaw. Kon ñoo bokk objectif. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Ablaye bàyyi naan bàyyi Seydi Thiaw, bàyyi Seydi Thiaw ne ko Abdoulaye, mu ne ko laay, mu ne ko gis nga dingali ba ne muy diggante maam Njoon ak daanaka morgue bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa maam Yàlla ak may wan bu ñu nekkee ci appel bi ci cérémonie officielle bi, Mu ne ko buy wàcc fële lay wàcc. Ma ne ah, bi ci des mooy wax nga ko, nun rekk lañ. Damay wax ne man ku ñuy nettali samay wax rek du dëgg, waxuma ko. Ndax am na ko Yàlla bind man ko amul fit nga juum ma ne la juum nga amul. Lu ñu nettali waaye waxuma ko, man lu may wax maa koy wax. Naka ñëpp a yóbbu. Li ci des nag bu fekkente ne aw nit dañuy uti mbir mu jaral leen ñuy peinture ay nit, dafa am ñoo xam ne seen yaram peinture du ci tax, du ci tax xale. Te nag waxuma lu ñuy wax, lu ñuy jéem sax xam nañ ko. Ñaaraam dañuy dem, ñun ñëpp dañuy dee. Barke jigéen, je dis bien et je pèse mes mots. Xaalis ku mu jaral ngay gotti sa mbokk, mais war nañ la seetaan. Te ma sàmm sa boo gisee ma jël solo ngaa am xam-xam man xam naa ne li fi am tey naa wax ko. Valeur yi ñàkk ko yàq ñàkk loo amul defe ne nit dana ko xañ. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant. Dafa wax kam koo xam ne ba ko ñëpp a dawee dafa am ñu fa toog sëñ Ablaye mii ñi koy ñi ma ñoom bari ñu may dégg bu baax. Ñu ne fa bàyyi suñu lépp def fa suñu lépp ci barkeem. Xam nga lu may rëcc ci man, li ma manul woon lépp rek ba muy soxla ma def lépp, billahi lool. Sinon li ci def bopp sëñ Ablaye merci. Jaamu Yàlla bii ci sa wet di Ablaye Diouf Sarr, merci, jërëjëf. Waaye waa Yoff jërë ngeen jëf. Man gis ngeen njaboot gépp ngi toog, nu am rek lu leen di doxal maak Ala Thiaw mii ak yaa Faati ak njaboot gi. Xam nga lan la? Mooy jël suñu xaalis, suñu xam-xam, suñu doole jox ko Laayeen. Xaaruñu nag jërëjëfu kenn bu dul bu Yàlla, ndax jamono gi ñëw koo newul jërëjëf Yàlla bu ko nee jërëjëf baax na. Waaye mais gis ngeen maa ngi dandu rek kii toog ci sama kanam nii loolu Moussa defe naa maag Seyna mi damay wax dem ba alo ma ne ko sëñ Ablaye ñu ko bëgg a teral, teral nañu Seyna mii. Man du ma jéggi palier yi ci escalier. Ànd leen, ànd leen, te yow ki la jiitu raw na koy ànd, mais ànd leen du slogan dundal. Yow maa la mag toppoo ma ne ma nañ ànd foo ma yóbbu. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul, baaxul. Dafa am loo xam ne ku ko bëgg wuti ko bu la war rawee dab dabaatal ko. Ñu ngi gërëm Moussa bu baax bu baax. Sëñ Ablaye ku ko bàyyi xel ñu bàyyi la xel. Ku ko piis waxuma la piis, dañuy jël pinees def ci sa bët. Sa bët sëñ Ablaye ku ko faalewul faalewul. A ko wax man defe naa li may wax du lu bees ci man, nëbbuma ko itam. Man awma ku may tàgga, ku def lu baax laay wax ci def, ndax ku ñu gën juddu def fi ne anam kan la ku ñu gën juddu def fi ne, kuy sa maam Limaam, kuy sa maam Isaa, kuy sa maam Babacar doy, mais ñun lan lañ bëgg? Kani pexe yi nañ ko suul, kani pexe yi nañ ko suul. Jërëjëf. Bi may ubbi cant gi fii ziar bi laa ne ku suma kuwul doo dem, ku sumawul sa daraja doo dem fenn. Da ngay diis daraja kenn du ko gàddu, dañ koy dunde. Bu ko defee kii mooy moomu, buñ ko ñemeñee wax ko moom, buñ ko ragalee wax ko moom, xayru xalqalaay bii bi ko Yàlla yónni Suuf la yëngal, perturbé lépp. Tremblement de terre boo xam ne àdduna bépp la laal. Mooy wane ne moomu di jóg na, moo lay wan ne mbir mi diis na. Ndakate boobu mu ngi koy toxal. Bi mu demee ba ñu war a feeñ, mu am beneen phénomène naturel, mu jël benn comète biddeewu laar, mu ne dëng ci kaw, ku ne di ko gis. Suuf yëngu na, asamaaw ne mu ngi. Moo lay wan ne mbir mi diis na. Bu ko defee nag àdduna bépp bépp la Yàlla yónni kii. Teewul nag ku ne am nga cër teel, waaye xayru xalxulaay xayru xalxay na jàmmalaay roowalaay feeru Cambérène bayti maamur la ñuy ziyaar. Matul matul. Ma wax ni jullitoo wóolu leen sax nga feeñ na soldat. Yàlla nag ku mu yekkal toggal la ñaari cin gën a suur nga foo damaat doo fa lekk. Ku Yàlla yekkal nga suur waral jomba xaaraan. Bu ko defee cawlaay yaa boobu toog ak say mbokk yépp. La ma waxoon laay wax, bul dellu ginnaaw, bul daw. Bu la kenn ki gën a ndaw ci kër gi, bu la kenn booleeg moom. Kenn teyel góor, teyel jigéen, teyel bàjjen, teyel baay, teyel ñépp. Bu la kenn boole kenn. Wax boobu ma lay wax moom laay wax xale mii. Teye leen mbokk yi, dox leen dox bi ñu liggéey suñu liggéey. Noonu dañuy liggéey, dañuy liggéey, dañuy réaliser ay mbir insha Allah. Li ci des nag mooy xoolal mbooloo mi, xoolal mbooloo mi ñu nga ca maam doon toog fi mu ne. Man bu tasoon sax baax na la ma waxoon te siyaat ko bu ñibbi woon doy na, parce que man li may wax xam naa ko. Defe naa ki ci des nag ma koy tëjee, may wax ne dangay xool laaj ñu tudde ko seen bu ñoom. Li ñu koy wax tey leen na ko may topp kilifaam. Damay wax ni laaj sëñ Ablaye ko ilif, magama, sëriñama, boroom kërama, ba pare xalifaama. Sëñ Ablaye ko moom ñeenti yoon. Wane nag boppam ci moom. Sëñ Ablaye moo wane boppam ci soxna may jaar ci soxna soosu di gërëm soxna yi sëñ Ablaye yëpp, soxna yi waa Caween yëpp, suñuy bàjjen, suñuy yaay, suñuy maam, fu waaye masane ba suñuy jigéen ñi ñëwagul, ñu ngi leen di wax merci. Maa ngi wax ci Malika ni nañu fase meroo bi, fase nañ ko fase, nañu fase werante bi, nañ ko fase, nañ ko fase. Lu waay bëgg da ko uti, ku bëgg a dara demal liggéey. May laaj nag ndax dafa am ñaari caween, parce que man sax laa bëgg naa ñu wax ma ko, ndax dafa am caween original ba pare am bu pakoti. Bëgg naa ñu wax ma ko bala may dem. Bu fekkee am na ñoo xam ne lu leen neex def ci ndëng, dëng laa dëng, mais koo dégg ñu koy xas ci kër gi day góorgóorlu. Bu fekkee dafa am caween pii ak pokoti, nañ ma ko wax fii ma tax. Caaxaan baaxul, baaxul, baaxul. Li ci des mooy Moussa, wax dëgg Yàlla, gis nga élément bi ñu la génneel ci këfin bi, man bu fa waxtaan wa yemoon sax doy na, li nga wax xam nga ko. Moussa jarbaatu sëñ Ablaye bi suñu xarit, bàyyi léppam ngir suñu wuytu. Day wax ne kii bu ñu amoon milliard maa gaa yi dañ ko koy jox, suñu amoon jamaa dañ la koy jox, suñu amoon àdduna bépp nga toog fi doo feebar doo fi jóge, billahi dañ la koy jox. Ba pare nag andi la àjjana mu fekkal la fi. Mais nag xam nga ne yow ki nga nekkal kooku mooy àjjana. Àjjana bii dox Baye Ablaye la, Baye Ablaye la ko am xam-xam te ràññee leeru yoon ñen dangaa war a xam ne ab boy ji te gaa maa ko wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi lahu mu'jizat yuzhiruha haythu shaa wa mata shaa ala man shaa lil bashari. Thumma qala fi kitabihi al-aziz: wa yaxluqu ma la ta'lamun.
Wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, sayyidina limaamullahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di leen ziyaar, ndax kuy def lu mel nii, man de dama lay ziyaar, ndax sama sëriñ la ñuy delloo njukkal. Am na ko may waxtaanal sànq, ma ne ko thème bi daal, xool ma rek nga jàng thème bi. Man sëñ Ablaye laa ba jeex. Waaw, boo ma xoolee xam li xew, wallahi azim. Te waxoon na ni moom xam na, moom xam na ne pat. Comme moom boo ko teelee laaj doo xam, ma bàyyi ko. Wallahi Yàlla moom may dégg te fekke ne lii may wax. Ca la ma waxee ni ma man dey dama ruus Yàlla léegi, barke bàyyi lay, man dey dama ruus Yàlla. Koo xam ni soo génnoon léegi xool lu Yàlla araamal ñu daganal ko, war nga am kersa tuuti. Man xamoon naa ne ci biir la jëm, parce que nag sunu compagnie gi ñoom moom mbedd mi de, moom bi ndabam feesee la dugg ci biir di xaar nag kan mooy teg palaatam mu yàkkal la. Loolu mooy li ci ne. Xale yi nag dañoo waxoon ni ànd ak ku baax lan la, lan la. Ma jukki ci rek tuuti, ndax maam Cheikh Ahmad Bamba mu am fulla bi dafa am benn wax bu mu wax ni faxtabi rijala qabla suhba wala tusaahib jaahilan aw za raghba. Te loolu dama ko càmbar, gis ne man teg naa loxo buy def góor Yàlla boo jot rek àndal sa koo xam ne li nga bëgg la bëgg ba gën la koo bëgg, nga xam ne dafa réere Yàlla, boo toppee ci gannaawam ci am kan la la jëme. Baayam waxoon wax boo xam ne démb ne jalisu man tudakkirukum billahi ru'yatuhu wa yazidu fi ilmikum mantiquhu wa yuraaxibukum fi l axirati amaluhu. Ñu dema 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 dem ba jamono ku yëkkati kàddoom nga defe ne lu ne lay wax. Baay Ablaye Yàlla na fi yàgg. Waaye day tontu nag la sang ba waxoon, woo Baye Mody Thiané ak Baye Ibrahima Mbengue ne leen jërëjën jëf, man ngeen a noppalu nag, xajal Ablaye mu jël liggéey. Kon Ablaye la joxoon. Su jógatee ko am ñaari mbubb te amuloo paas, jaayeel benn bi sol bi ci des, gunge ko ci fa mu jëm. Loolu nag ab joxeñ la. Kon toogoog ku mel noonu am na fu mu la jëmee te fekku la fa woon, te kaddu bu mu yëkkati mën nga ci jariñu sa diiru dund. Moom sëñ Ablaye te mag moo ko yekkal loolu. Wa yazidu fi aynikum mantiquhu. Waaw, bu wax yëkkatee kaddu, déglu rek fa muy teer, dina la doy ordonnance ci sa dund. Waaye boo ko xoolee ba yàgg ak na mu doxalee ci digganteem ak boromam, dem foofu général jóge, nga xam ne benn bâtiment rek la fa def ci diggu àll bi, di fa def 10 fan ak mburu moo xam ne dañ koy damm te bàyyi fii lépp, moom li fi ne yëpp, kooku Yàlla ji moo gën a ñor xomm ci moom ke leneen. Kon kooku ku la ngaamu ci moom àjjana la lu jëme. Xamoo ne lii ñuy wax ci sëriñ bi du lu ñuy créer de. Te nag ne la wóor na la ko amul woy am nga jay. Kon sëñ bi foog ñu koy woy parce que amul jay. Te boo xoolee histoire na mu te demee, dinaa la wax tuuti rek. Topp waa ju baax Cheikh Ibrahima Fall doy na ci sëkk. Waa ju baax la toppoon te bind téere nag teg ci wetam, ñu di ko wax Jazbul Murid, te daf ci wax lu wax bu am importance, li anna baaba laahi yudaxarun fi qulubil muminin. Xam maa ngi wax nag wan nii gannaaw parce que gars yi laa bëgg ñuy jóg ma tax te Cheikh moom dafa dëgër rek, maa ngi wax waaw man daal dëgg-dëgg daal gars yi Matar Dama bëgg ngeen bàyyi waxtaan ci jublu ci man. Loolu la leen Mamour di wax te Mamour jóg ñëwagul. Voilà. Mu mel ni kon soo xoolee histoire kooku ñuy wax Anas Ibnu Malik, waxuma bii de, bu mag balaa wax, kooku saxaaba la woon, bu mujj bi taabiina la. Anas Ibnu Malik moom moo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy tawaaf Kaaba gi. Yonent bi pare génn, ne ñu gis ko mu ubbi ñaari loxo yi. Ñu ne waa sang bi lu xew, mbaa jàmm la? Mu ne Isa ibnu Mariama laa doon xaar mu pare tawaaf ndax ma saafonte ak moom. Bay Mamour, Mamour des na de. Cheikh waaw kay waay, ah lii kat moom baax na ci kat, baax na ci waay. Waaw kay moom jërëjëf.
Loo waxati?
Déet moom kay ngeen jóg rek. Itam jar na déglu, boo paree nga jëfe ko. Xam nga daara dafa am solo, daara dafa am solo. Te sëriñ bi buy wax dafa bëgg yow nga defaru, moo tax muy wax. Boo gaa yi lay ketaale foog mu tusngal leen. Daara dafa am solo. Na ngeen ma baal rek ma résumé loolu. Xam nga dafa am benn maître bu doon wax ak ay élèves am. Maa ngi ñëw parce que nee na Anas Ibnu Malik ci rek dem kër sëñ Ablaye di fa liggéey, ban résultat nga war a am? Dama koy tàmbalee ci Anas Ibnu Malik mu njëkk ma laa wax, waxuma bu mujj bi. Dina jëlal exemple itam ci Daaliya Abraham, ci Abdullah Ibnu Nasir ak sëriñam ba, ak na mu tëjoo woon, ak na mu fottarñee du su sëriñam. Fii boo ko fi defoon léegi ñu ne moom dama nga fële rek, comme li bàyyi yéen doon kaas, sëñ Moussa nga géej waay dina ay mbóot, waaye mbóot yi defe naa nangu nañ ko ci sama loxo. Waaw, ma bëgg rek ngeen xam ni wallahi alazim li ñuy wax nii ci sëriñ Ablaye, saa yi ñu daanelee sunu kaddu rek am na lu des. Te yéen ñii ñëpp kenn mënul xam fan la jaar ba nga bëgg ko. Boo doon jaabante ba sonn doo ko gis, di nga ko gën a bëgg. Ma résumé loolu nag pour dellu ci Anas Ibnu Malik ak Abdullah Ibnu Nasir rek ma tëj ko. Waxtaan dafay am njariñ. Maître bi dafa wax ay élèves am, ngeen baal ma rek, dégguma tubaab, bànjin lay toppatoo rek. Vous êtes ma jeune famille d'adoption. J'aime en vous vos parents dont vous êtes la joie. J'aime en vous votre patrie dont vous êtes l'espoir. Rassemblés aujourd'hui autour de moi, vous vous disperserez bientôt. Mais si je peux laisser dans vos esprits des idées vraies, des sentiments généreux, ce sera ma plus douce récompense. Enfin, votre maître vous aime et vous aimera toujours. Que vous demande-t-il en échange? Rien qu'un peu d'attention à ses leçons, un peu de respect pour sa parole, et si vous avez du cœur, un peu d'affection pour sa personne. Ngeen baal ma nag, dama déggul tubaab rek. Ablaye, su gën leen ma de, damay tappalaatu. Waaw, su ko defee ma wax ci Anas Ibnu Malik, yaayam moo ko may yonent bi. Umu Suleymin mooy ndeyam, moo ko may yonent bi, ne ko ah maam góor, jërëjëf maam góor, yow itam, ne ko dama la ko may pour mu liggéeyal la ak nga ñaanal ko Yàlla. Yonent bi bi ñuy wax ñaan sallallahu alayhi wa sallam,
Déglu leen, déglu leen.
Te itam nag nañu koy wot, parce que def na benn xutba bu gàtt boo xam ni dafa tàng jër, parce que dafa wax ni ku dugg ci weeru koor ba génn ci te setoo ci bàkkaar, Yàlla na nga taskare. Ñu ne amiin. Ku dund ak ay waajuram ba ñu génn àdduna wan la gannaaw te amoo seen ngërëm, Yàlla na nga toskare. Waaye ku dégg ñu wax sama tur te julli woo ci man, Yàlla na nga toskare. Kon nañu koy wodd sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy defaroo. Waaye ba muy dagaan loolu la Yàlla nangul yonent bi ci moom Anas Ibnu Malik, may ko njaboot, 80 gosses la ko jox yu góor ak deux garçons ci ñaan bu nangu, jox ko ñaari tool yoo xam ne fruit lay produire te ci biir at mi dana meññ ñaari yoon. Ba pare jox ko toolu fleur boo xam ne dañ ci nal parfum ci biir ñaan gi rek. Ba pare na ko ne boo liggéeyee nga dem aljanna. Moo tax Anas daan wax ne gis naa ñaar yi mu des ñett bi, ñett yi nag ñetteel bi nag yàkkamti. Waaw, ñaareel bi Abdullah Ibnu Nasir, soo liiree téeréem boobu ñuy wax Naylul Amani muy daaliya, ki fottar ñi duusu sëriñam te moo gënoon a tëju ci daara ji, waaye moo ca jóge gën a ubbeeku ci daara ji, bind téere bii ma lay wax. Sonnal waayu Yàlla du hasard. Di nga ci am barke boo xam ne doo ko mën a takk, di nga ci am xéewal yoo xam ne doo xam fan lay yem, te di nga ci am ngërëmal Yàlla, parce que topp ku Yàlla baaxal bénéfice bi foofu la ne. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, loolu ko sunu borom waxoon ne ko Muusa, mu ne labbayk, mu ne ko xam nga lu tax ma boole la ci ñi ma gënal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko parce que da nga am yéemane ci jaamu Yàlla yi, te nit ñi sama njaboot lañu. Alxalqu kulluhum iyaalullahi. Li may wax ja bàyyi njëg ma ne ko sama del tëju day noppalu ko, responsabilité nga yore, te boo toppee nit ñi doo noppalu ko. Waaye mënu ko, mooy jékki-jékki rek fekk ko jël léegi sax dama koy mere sax ba benn loxo laa koy tàllal. Waaw, waaye nag c'est normal, jaami Yàlla yi ci li ñuy jaamu Yàlla. Da ngeen juddu fekk ko ci kii ñuy waxtaanee tey ñii, moom bu la masaana jox da ngay defee ne sax dafa juum. Waaw, Moussa ne ko ah man dey jaam ñi damay bëgg di leen xettali. Mu ne ko waa léegi nag man yow li ma la def ngay yonent te ma mën koo def ñëpp, yow loo ma mas a defal? Moussa ne ko julli naa. Mu ne ko yaa bëgg loo laaj yi? Mu ne ko woor naa. Mu ne ko yaa bëgg aljanna? Mu ne ko pourtant kuy sadaxe laa. Mu ne ko yaa bëgg mucc? Mu ne ko sa tur yu sell yi dinaa ciy barkeelu. Mu ne ko yaa bëgg leer? Moussa ne ko yaa rabbi kon lu ma la mën a defal? Mu xanaa mën nga teral ko ma baaxal. Kon lii tey tuddee ko teraanga ci sa diggante ak sa borom, parce que yaa ngi fekk ku Yàlla baaxal, koo xam ni mënoo fexe ba wax ni bi sàngam de la ma fa wax waru ko woon a wax, wala gis nga lii mu def nii waru ko woon def. Loolu mucc na ci Yàlla, muccal na ko ci ba mu agsi tey fii mu toog nii. Ci koo xam ni nag mënoon naa beru, parce que ñett lañu fi woon: Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Ahmed Tijani ak Serigne Ablaye. Ñett lañu woon yore dooley doom ci biir kër te doon sët, nga xam ne bu ñu yëngalee lépp yëngu, moom mu jël yooyu yëpp nooyee ko. Ba bu mujj bi dañoo yëngal 20 kaar na dañ koy ziyaare si. Mu ne waaw, lu xew? Ñu ne ko ah dañuy ziyaare si de. Mu ne ah déedéet, lii maam raa na ko moom, man moomuma ko, déedéet, bu mu amati. Billahi wal kitaabi, noonu la ko rejeté. Buñ ma soxlaa beneen yoon na ñaar ñëw ci man, waaye mbooloo mu toll nii dem ci sëriñ raan ñëw ci man, waaye kon raan ci ban siis lay toog? Daara la yoroon.
Bis bi jot ma wax ko fii, bu ñuy jullee ñëw ma ne sëñ Ablaye nee na nañ def ndànk parce que ci dem ndànk lañ jëm. Nga gis ku yuuxu, ma ne ah kii de laal naa ko, parce que xam nga àdduna moom ko ci laal mu yëg ko. Xam naa moom boo demee defuloo ndànk. Waaw, Sëriñ Ablaye noonu lay waxtaanee, di la wax ay baat yoo xam ne sa dund mën na cee defaru ba faw. Kon yal na nu ko Yàlla fayal, yal na nu ko Yàlla fayal. Dafa mel ni liñ fi jot a wax doy na, guddiwul, wax yi guddeewul, parce que ay wax yu mënul woon a ñàkk, il faut mu génn, dafa jaadu. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf. Mu mel ni ba tey ñu ngi ci cant Chérif Abdullah, doomi Seydina Issa Rohou Lahi, waaye tamit sëtu Seydina Limaamu Imaamul Mursalina mu tedd mi. Ñu ngi nag ak kenn ci koo xamante ne nii doomam la, muy maam Alassane Thiaw Laye, muy responsable moralu Ahlu Kiram. Xanaa rek ñu wax ko mu yëkkati ay cantu ngërëm ak ay kan ay kàddu ngërëm ak ay kàddu ñaan ci ñi nga xamante ne nii ñooy communauté Layène, waaye tamit mu wax ñu brièvement rek cant gi nga xamante ne nii la ñuy cant papaam, lan moo ko indi ak yan programme moo ci teguwaat balaa appel bi. Sang bi, ziar nañ la.
Yal na Yàlla nag yoolu ziar bi. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu sunu xalifa, sunu wasila Seydina Baye Abdoulahi, di ñaan comme ni ko jullitu Yàlla yëpp di ñaanee, mooy mu yàgg fi, ndax li ñuy wax mu yàgg fi mooy sunu njariñ ñun ñëpp. À travers moom ñu ngi nuyu mbooleem xalifa yi lislaam bi yëpp ci réew mi, ndax ku ni Serigne Ablaye, Serigne Ablaye dafa jokkoo ak mbooleem ni ko sunu taaw waxee Seydina, ni Serigne Ablaye du nitu tarixa, nitu diine la. Maanaam fépp foo xam te ni Serigne Ablaye nekk na fa, l'islam la fa représenté. Kon ñu ngi jaar ci moom di nuyu mboolem xalifa, di ñaan Yàlla itam ndono yooyu wàcc ci seen kaw, Yàlla na sama borom ñoŋal ko te nootal leen njaboot gi ñu teggu ci siraatal mustaqim, ndax loolu mooy njëriñ li. Di sawar yi tamit di tontu ci laaj bi nga ma laaj, ndax danga ma ni lu waral cant gi ak ni mu doxee ba fi mu yegg ak la moo nekk sunu kanam. Ki nuy sant nag, defe naa ne ku xool tey bërëb bi ni mu mel, nga xamante ni appel la daan mel nii, julliti Yàlla yooyu jóge fépp ci réew mi ñëw fi ngir benn jëmm boo xamante ni nii bu may tënk wax ji damay jël waxu Mamadou Laye Ndiir la ma waxoon ni ahlu laay ngi nii di tiitaroo maam Baye Laay, yow Chérif Abdoulahi mu ne yaa waral fu nu dem tey ci réew mi ñëpp ni gongo. Kooku nga xamante ne tey moo taxawaloon lislaam bi, maamam tuddoon ko laata muy ñëw ni mission bi ko Yàlla jox, mu ni Serigne Ablaye bu yegsee mool bi dina ko joowe, waaye toog bi dina ko yéege. Boo déggee toog bi dina ko yéege mooy joolaa yi nga xamante ne ñu nga Casamance di ci kaw garabu tiir yooyu, ne na Serigne, waaw mooy toog bi, Serigne Ablaye moo dem Casamance. Mool bi dina ko joowee tey ñaata ñooy dugg géej di sikkar di dem. Loolu kon mandarga la tey yu feeñ ci Serigne Ablaye nga xamante ni moom la maama waxoon. Bi mu yegsee nag taxawaay boobu la am, siiwal na woote maamam, yóbbu ko fépp ci réew mi ba tey fépp foo xamante ne tey laayan dem na fa tey siggi na, mën nga faa wax Baye Laay mooy Muhammadu Rasulullah, ñu nangul la ko, déglu ko, ndax loolu Serigne Ablaye moo ko bay, waaye da ko bayoon ci teggin, bay ko ci loo xamante ne nii mësta dañuy wax ni Serigne Ablaye mësul gaañ wax, maanaam fépp fu mu taxaw rek l'islam mooy siggi, mooy def nangam. Kon ci diplomatie la defee liggéey boobu. Kooku nag la jullit Yàlla yi dajoon tey fii ci urumam maamam bii nga xamante ni mooy pencub Yàlla, jàkkaarloog moom. Ma wax ni feetu Seydina Limaamu alayhi salaam, ndax tey dañ doon feete ndamu Seydina Limaamu alayhi salaam, ndax dafa tuddoon Serigne Ablaye mu feeñ ci jamono, ndax mënoon na koo tudd du ñëw, waaye tudd na ko mu ñëw. Kon mu'jiza la min mu'jizaati Seydina Limaamu sallallahu alayhi salaam, kéemaan la ci kéemaan yi nga xamante ni Baye Laay alayhi salaam waxoon na ko. Ba mu ñëwee matal mbir moom yi tamit, loolu la laay ne dajoon tey ni ko mission boobu la sa maam joxoon, nga liggéey ko ba toll fii, ba toog tey toog ci au sommet muy xilaafa gi. Laayeen yëpp daje ni ko Serigne Ablaye merci, Serigne Ablaye jërëjëf. Waaye yamul foofu, jullitu Yàlla yëpp ñoo jaar ci merci laayeen yooyu ni ko Serigne Ablaye jërëjëf ci li ngay liggéeyal l'islam. Kon loolu la ñuy wax woote waat ni à travers Serigne Ablaye réew mi mën nañu jàng unité, ni tey l'islam bi Sénégal l'islam waru am frontière, ndax l'islam amul frontière. Yàlla dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Comme ni ñu koy waxee, Serigne Ablaye boo duggee ci këram fekk fa Baylaat, fekk fa Ibou Sakho, fekk fa Cheikh Tidiane, fekk fa Serigne Mansour. Kon loolu mooy li nga xamante ni tey réew mi tey noonu la war a doxee. Maanaam tey bu fekkee dañu wax ni laa ilaha illallah lañ fi taxawal, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Serigne Ablaye dafa ni kon loolu nañ ko buñ ko rek yem ci ay wax, mais nañu ko jëf. Kon message de paix boobu, message d'unité boobu la ñuy gën a lancer tey ci bisu tey bii nii à travers Serigne Ablaye. Dañ ci war a jàng booloo, taxaw taxawul islam, Defaraat njaboot gi, aar leen ci nga xamante ni tey moom lañ tuddee crise des valeurs yooyu noonu, jàngat ci mag ñi maanaam valeurs yooyu nga xam ne amoon nañu ko. Loolu daal mën naa ko cee wax. Festivité yi tamit nga xam ne tey jii nii officiellement moo doon ouverture appel bi, macha Allah, muy lancement appel bi. À partir de tey nag ñëpp fépp fu Laayeen nekk tey ñu ngi waajal woote Yàlla boobu nga xamante ni Seydina Limaamu taxawoon na fii ci beñ bi benn dimanche woote woon ko, ba tey ñuy fête 138e appel, incha Allahu rabbi. Ci loolu lañ jëm bu soobee Yàlla. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Chérif Abdallah, ñun tamit noonu la ñuy Jaara rek daal di sant ki nga xamante ne nii mooy Ela Laay mi nga xamante ne nii moo nekkoon ci caméra bi. Ziar bu baax a baax képp koo xamante ne nii yaa ngi ànd ak ñun rek ci ay programme Mafatihul Bichri. Tey nag ñu ngi woon fii ci jàmmalaay Seydina Limaamu mu tedd mi, teewe woon fi rek li nga xamante ne nii mooy cant wala delloo njukkal sax Chérif Abdallah mu baax mi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.